Bu jamono demee ba ndongoom li gën a suufe, ndongoom li gën a insignifiant, mën naa ko tudde noonu, ñëw ci commune bi Idrissa Seck dëkk, mu nekk fiefam, ndongo loolu tey ñu ni moo jiite commune boobu, ndongo sëñ Moustapha laa wax. Loolu symbole bu rëy la, symbole bu mag la, en tout cas ci man. Moo tax képp kuy ànd ak kilifa gi war nga tey te def ndànk. Loolu du man sax, du man ma moom wax ji, mais kilifa yi collaboré ak moom ci wàllu politique war nañu gën a bàyyi xel ci ni ki ñu amal affaire missionnaire la. Loolu nag bu ma koy wax tey, Yewwi Askan Wi laa koy waxal, muy Ousmane Sonko, muy président Khalifa Sall, ñoom ñëpp bind naa leen, wax leen ko. Bind naa texte boo xam ni wax naa leen ko, ni leen bu ngeen dof dofloo ba li dal leader politique yi weesu dal leen, mooy jëflante kilifa gi jàpp ni da nga koy utiliser pare, di ngeen lor seen bopp, lor le peuple sénégalais. Parce que li ma gëm te gëm ko mooy fii réew mi toll, lu loxo sëñ Moustapha Sy nekkul du dem, mënul nekk. Te on a déjà accusé beaucoup de retard dans ce pays. Il n'est pas question nag ay leader di tarder la dëkk bi, parce que bu boobaa les populations vont payer des pots qu'ils n'ont pas cassés. Donc j'appelle ces leaders-là, ginnaaw bi mu leen bindee solennellement ici, ni leen Yàlla mayaat nañu chance tey ci réew mi, dans 20 ans wala 30 ans, dans 50 ans, fi mu nar a jëm, ñu teg coalition boo xam ni sëñ Moustapha Sy mi ngi ci biir. Loolu bu ñu ko gëmee, dëggal ko, dans 20 ans bu réew mi soppeekuwul, man mën naa dagg sama kurus. Bu ñu ko gëmee laa wax te dëggal ko, seen ànd ak sëñ Moustapha Sy sincère, dans 20 ans réew mi dina soppeeku.